Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Sangomar TV. Waaw, ñu toppalaat leen rek ba tey, ñi ngi biir Fadiouth di topp champion yi, ndax Fadiouth moom mënoo fee dugg noonu rek génn fi noonu noonu noonu, loolu moom mënul nekk. Yàlla moo wàcce dëkk bi mu nekk dëkku aada ak cosaan. Ci aada ak cosaan boobu nag ñu amoon fi ay champion yu bare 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 bare. Buñ leen doon lim tey fii, yaakaar naa duñ fi jóg. Te buñ leen doon topp kër par kër it, yaakaar naa mënuñu, dinañ fanaan ci dëkk bi, fanaanaat fi, ndax wax dëgg Yàlla dafa bari ay champion yoo xamante ne ni lu nekk def nañ ko ci làmb. Kii ñu leen di wanaleel tey nag mooy Ndiol Ansou. Yaakaar naa amateur yu bëri miin nañ ko, miin nañ ko Iba Mar, miin nañ ko Joal, miin nañ ko Mbour, miin nañ ko fu ne fuy tëgg làmb fu nekk. Yaakaar naa bu ñu gisee jëmu ji dinañ xam ne kii champion la woon, ndax bi mu génnee ci làmb ak léegi yàggul. Tey nag moom la ñu ñëw pour seet siwaat ko, waxtaanaat ak moom ci làmbu démb ak làmbi tey, gën koo xamaleeg ñenn ñi nga xamante ne nii ay amateur lañ dabu làmb te xamuñu ñen ñoo fi nekkoon démb. Te buñ nee tey, démb moom moo taxoon quoi. Tey bu làmb rafetee ba yegg si fii bañ mën ciy teg ay 5 millions, ay 10 millions, ñii ñoom ñoo ko liggéey, ñoom ñoo ootal ñëpp ci làmb ji ba làmb tey am dayoo bi mu am nii. Kooku nag moom lañ leen di présenté, muy Ndiol Ansou. Ndiol, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di leen sant, di leen gërëm ci seet bi ngeen ma seet si pour laaj ma sama jaar-jaar. Loolu moom mbégte laa si am trop sax.
Dëgg la, am na solo. Ah, bu loolu weesoo, kan mooy Ndiol Ansou? Boo bëggee présenté tey sa bopp waa àdduna, lan nga leen di wax? Kan mooy Ndiol Ansou?
Waaw, Ndiol Ansou moom mën nañu wax ne benn xale bu ndaw la rek bu dëkk Joal Fadiouth. Gars yi xamale ko si bëre. Présenté ko nag soriwul, mais nekk na nit koo xam ne foo toll si Fadiouth, boo nee Ndiol Ansou rek, mun na la tegtal ba tegtal fu mu dëkk. Waaw, kooku mooy Mara.
Loolu leer na, am na solo. Mara, tey yaakaar naa buñ dee wax Mara, ah, ñu bëri xëy na buñ ko gisee dinañ am mbégte trop, ndax am na ñoo xamante ne nii bëgg nañ ko woon a gis te xamatuñu woon ci lan la nekk. Mais balaa ñoo dugg nag ci li mu nekk, dañ koy laaj rek ci làmbam ak jaar-jaaram ak fii mu yegg si tey jii nii. Ndiol, noo def ba nekk mbër? Làmb ji ci kër gi nga ko fekk wala yaa jéngu dugg ci biti fexe ba dugal làmb ji ci biir kër gi?
Waaw, loolu moom ba ma ko laajee dama si sawar pour tontu si, parce que mën naa ne doonu ma làmb. Làmb moom doon na ko, mais dafa nekkoon foowum góor rek. Dama doon toog di gis gars yi di bëre comme ni ñuy màggee biir Fadiouth rek di ko fooyee. Affaire bi di ma gën a dugg, ma koy gën a fooyee, xam nga, ba Yàlla def tamit, xam nga, suturaal ma si ba sama tur egg si fu ne. Mais dafa nekk loo xam ne dama ko doon fooyee, mais nekkul si cadre dama ko donn comme ñenn mbër ne doomu mbër la ou bien jarbaatu mbër la.
Kon daal Ndiol bokkul ak ñi mbër yi naan xaalisu làmb lañ ma ngénte. Ndiol moom moo dem xool làmb mu neex ko, mu yor dooleem, bëgg ko, ñëw def ci lim ci war a def, macha Allah. Ndiol, kañ nga dugg ci làmb? Ban année?
Boo xoolee làmb, mun na ne date bi daal laa si dugg, mun naa si juum. Mais presque daal mun naa leen instant yi ma toogee ba gën a commencé ràññeeku sama bëre, mooy ay 2019 yooyu.
2019.
Waaw, laa si commencé sentir sama bopp daal. Mais nag yàgg naa ko di fooy comme ni ñu koy defee Fadiouth rek. Làmb am, xam nga, ngeen bëgg a dugg wut seen sër, dugg ngemb, dugg di bëre. Di ko kenn jëlee comme cadre foo rek.
Dëgg la, loolu leer na, am na solo. Mais tey bu ñu ñëwaatee ci carrière làmb bi, Ndiol xam na ban dëkk la njëkk a jëlee làmb, ban dëkk la Ndiol njëkk a samp béjjén, jël fa làmb indi ko Fadiouth, ndax Ndiol mën na fàttaliku loolu?
Waaw, loolu moom mun naa si fàttaliku bu baax a baax a baax, parce que mun nga fàttali lu bëri, mais dëkk bu nga njëkk a jëlee drapeau moom, foog naa ne loolu moom, xam nga, pour nga fàttali ko dina nekk lu jafe. Joal laa njëkk a jëlee la lam raw gaadu.
Raw gàddu, dëgg la.
Waaw.
Loolu leer na, am na solo. Joal nga njëkk a jëlee raw gàddu. Ci ban année nga sentir ne nag yow mii tey jii war nga mën a nekk mbër, bokk boole sa bopp ci biir loo bi nga bokkoon? Balaa ma egg si foofu sax, yow ci ban génération nga bokk? Ñan nga bokkaloon jamono?
Waaw, loolu moom tamit dama siy kontaan pour wax si, parce que man dama tombé woon si génération boo xam ne, xam nga, génération bu ñëpp doon coow la, nekk génération boo xam ne ay mbër kaami la fa ne.
Comprends? Boo koy xoolee si ñoom génération ñoom Dimle Dio, ñoom l'an 2000, ñoom Jamme Thio, ñoom Jordan, ñoom Buuba, ñoom Samandrang, ñoom Lamine Lul, xam nga, ay ñoom Zal Seydou Keita, ay ñoom Ousseynou Ponto, ay ñoom Andou. Boo leen limee da ngay juum.
Dëgg la.
Parce que ay mois boobu ay champion donc ñoo fi nekkoon jamono yooyu.
Dëgg la. Génération bu méttee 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 nga may wax ni, ndax yaakaar naa ñi amateurs yi di ma suivre nii ci Sangomar TV, ñoom jàpp nañ, seetaan nañu génération boobu bokkul rek génération bi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo fi nekk. Mais yéen seen génération bu njëkk, naka ngeen ko daan dundee? Comme ni am làmb am léegi nii nga xamante ne nii mbër day juux ci làmb rek ñu ne diw mi mooy jël làmb ci seen génération yi, loolu amoon na?
Non, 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 comme ni ko gars yi di waxee rek, nga suñu génération. Ñëpp ñemewu ñoo teew nga ne kii mooy jël làmb ji. Loolu boo ko waxee rek, peut-être cadre supporter ngay waxee. Voilà, parce que favori ñoo doon taxaw. Te amul ku munul daan sa morom.
Dëgg la.
Xam nga, gaa nag supporter mun na la jàpp nga ne sa mbër bi moo koy jël. Loolu si supporter lañ koy jàppee rek, mais ñemoo wax ne làmb ji kii moo ko moom. Waaw, loolu moom lu la xam nga fu leer laa ko teg quoi, pour nga ne mbër bi moom mooy jël làmb, mooy jël tournoi bi. Loolu moom si jamono yi lañ ko gis quoi.
Dëgg la.
Jamono yi lañ ko gis.
Dëgg la. Mais yéen seeni jamono loolu amul woon. Mais tey yow booy wax ak àdduna, Ndiol Ansou, yan combat ak yan mbër ñoo newoon ñoo xamante ne nii buñ ñu wootee Fadiouth woo ñooñu rek amateur yi yuuxu, mu leer na ni lii dër bi la tey jii, yan mbër la woon?
Waaw, bëri na. Parce que boo xoolee, mën naa la wax ne am na système bu waa Joal doon bëree. Ou bien ñu doon organiser lamb yi, am na benn système bu ñu doon def, parce que mois yooyu ñu doon organiser lamb, xam nañ foofu, xam nañ lamb joo xam ne mbër yi buñ fi desee, dina leen
Indil xaalis.
Dina leen indil xaalis. Loolu moo tax ñoom tamit dañ doon calculer bu ñu ñëwoon comme ni mois yi nekk mu am ñuy bëri si tànk yi, mun na ñëw ma nekk man Ndiol Ansou ma nekk fa, Dimle Joo nekk fa, l'an 2000 nekk fa, Jamme Ngengeen nekk fa, ñoom Jordan nekk fa, comprendre, ñoom Pierre Marie, xam nga, ñoom Golo Bidon. Mois boobu dañuy xam nga nañ def lu tout ba ñoo ngi des ci drapeau bi. Pour boo ñu toogee ba si suba si ñoo des ci drapeau bi, ñu ne diw ak diw ak diw. Loolu dafa doon dundal làmb ba nga xam ne balaa 5 heures fekk na làmb ji fees dell.
Dëgg la.
Ba ñun instant yi da nga doon toog di ngemb si ñu lay yuuxu di la xam nga si micro yi. Diw yoo la ñuy xaar, diw yoo la ñuy xaar, boobu làmb ji fees na. Noonu la gars yi doon dundee làmb, mu leer na làmb ji instant yi ñiy des ci drapeau bi, quart de finale ba demi finale, kenn amul fitna diw moo koy jël.
Dëgg la, dëgg la, am na solo, loolu leer na naññi. Mais damay dégg ngay lim rek boobu ba léegi te boole woo ci waa Palmarin de, wala yow yaa ak ñoom jotu leen a fekkante ci làmb?
Non, si.
Palmarin daan nañ ñëw de.
Mais lu mu la wax rek, xam nga sànq bu mu lay limal, maa ngi lay limal ñoom Lamine Lul, ñoom Samandrang, xam nga, ñoom Gaskel. Xam nga ñoom bu nekkee ñoom Gaskel ñoo leen jiitu si làmb, mais fekk nañu si, fekk nañ, xam nga, dem nañ ba dab si ñu quoi. Mais ñoo leen jiitu si làmb. Mais man sama génération mun naa ne sama, xam nga, ñoom Lamine Lul la, ñoom Samandrang, parce que gas sa mbëkkante naa ak moom. Gas ñoom Seeku, ñoom Seeku Baaba, ñoom Idi. Ñooñu ñëpp tas nañ si làmb.
Dëgg la.
Te mu leer na ci ba benn, mun naa ne benn génération la daal ñooñu.
Yaa ak ñoom nu mu daan demee? Daan na métti wala nu mu daan demee? Expliqué ñu, waxal ak amateurs yi, mbokku Sangomar TV wër na àdduna, waxal ak ñoom nu ñu sa digganteeg ñooñu naka la daan demee, parce que ñun lamb yi ñu daan seetaan bu njëkk ak lamb yi ñuy seetaan léegi dafa mel ni daal dafa xaw a am tuuti différence.
Xam nga, bu ma demee ba ne la suñu génération dafa metti woon, suñu génération munoo wax ne kii mooy favori. Kon jàpp na lamb yow mënul yomb. Lamb yow mënul du say, bul xalaat ne mun na yomb. Parce que ñun ñëpp ay champion lañ.
Dëgg la.
Comprendre Mais nag doonoon nañ bëre daal, bëre yu metti sax, ba moment bu xam nga Yàlla di may kenn ndam.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, noonu la doon demee nag.
Dëgg la. Amoon nga ko la ci sonal ci biir ñooñu nga lim noonu yëpp? Koo xamante ne nii fu mu la fekkee rek daf la fay jëlee, amoon na?
Non, pour wax dëgg rek te Yàlla tax moom. Bu nekkee si ñooñu ma lay limal moom, dañ doon daanalante quoi.
Da ngeen doon daanalante.
Dañ doon daanalante.
Dëgg la. Mais ñi suivre sa carrière, lenn moo jaaxal yenn amateurs yi si Ndiol Ansou, ndax Ndiol nekk na champion boo xamante ne nii mënoo ko calculer.
Boo taxawee mun na laa buub, te boo ko buubee ci suuf lañ lay fekk. Tànk yi neex na, macha Allah, te da doon bëree loxo. Mais bu mbër daan dugg si, ñëpp dañuy xool ni diw mi moom mooy ñëw. Mais bu dee Njool daal day ñëw rek gàddu ñaari biteelam, yor benn bantam, def boppam daal benn genre rappeur yooyu, te du tere mu daan poids lourd yeeg wala bu dee poids léger la, kum ci bokkal jamono yaakaar naa daan na la. Lan moo doon waral loolu?
Damay wax ne xam nga métier boo gis, am na ñoo xam ne dañ koy dundee bëgg ko. Gaana man dama nekk nit koo xam ne mënoon naa bëre mais respecté wu ma woon bëre laay wax, respecté wu ma ko woon. Comprends te ma tolloo nekk ko tamit si famille boo xam ne bëgguñu bëre. Comprends yenn saa yi pour ma toogoon di préparer lamb sama gaale, xam nga dafa ma doon def cas quoi, parce que ngay bëri ji te sa yaay bëgg ko tamit, benn instant ngay nëbbatu yi dem bëri ji moo koy gën.
Dëgg la.
Noonu la doon demee.
Dëgg la, loolu leer na. Loolu moom yaakaar naa amateur yi tombeeg yow jamono yëpp dañ daan laajte lii mooy lan. Mais tey Njool, tànk, poids lourd, raw gàddu, ban nga jàpp ni moom moo ci gën a neex ci sa carrière?
Man nag raw gàddu yàgguma si.
Yàgguloo si.
Non, raw gàddu moom.
Tànk ak poids lourd ci nga gën a fixé wu.
Mooy kon ka mooy comme ka lu ma wax sànq rek. Dama ne leen man làmb wutukaayu xaalis laa ko defoon. Comprendre Yàlla may na ma fit, may na ma mun bëri nag. May ma fit, xam nga, ba amul si drapeau bu ma mënul woon a dugg. Comprendre loolu moo doon tax ma ne làmb dama ko doon dundee tànk raw gaadu yàgguma si, tànk laa gën a bëre nag. Mais tànk sax boo xoolee si 2 ans laa ko respecté. Troisième année ma commencé di, xam nga, di jaxase quoi, di dugg si poids lourd yi. Mais nag poids lourd daal laa gën a yàggee quoi.
Poids lourd nga gën a yàggee.
Si laa gën a yàggee.
Am na solo. Ah waa gars yi nee nañ poids lourd de mooy res gin boo fa tolloo moom continuer wala nga bàyyi bëri rek, yaakaar naa moom moo fay sës. Mais tey Njool, tey boo dee xool si yéen seen génération bu njëkk, lambi démb ak lambi tey jii, loo daan gis démb ci làmb te instant bii nga koy xool ci làmb te gisatoo ko ci, ak li ngay gis ci làmb tey te amuloon démb?
Non, bëri na.
Loo ñu ci mën a andil?
Bëri na trop sax. Parce que boo calculé suñu génération. Du ma sama cas quoi, mais peut-être ñi ma doon taseel. Da nga leen di gis nga xam ne ñii dañoo tarbiwu bëre. Dañ ko tarbiwu te bëre jaral leen te ñu mun ko.
Dëgg la.
Mais génération léegi nekkul ma leen di xalab quoi. Mais nag dama jàpp ne am kàttan bëri la. Waaw, génération léegi da ngay am sa kàttan dem bëre ji. Parce que suñu génération da nga doon bëre ba sentir na yaa ngi bëre. Xam nga, mais mbëri léegi di nga gis mbër boo xam ne dina dem jël, dina dem tournoi bëre ba ñibbi sax te du sentir boppam. Parce que day yomb si moom. Loolu daal laa jéem a gis si loo xam ne daal. Mënoo si Amul, waaw, amul.
Amul woon te am na léegi. Mais tey Njool mi ngi gis ay Njool Ansi ci biir làmb ji wala ay Njool Ansi yi jeex nañ. Tey boo yëgee seetaan ci làmb nit yaa ngi ciy xool mbër moo xamante ne nii Njool rek la lay jox bi ñu ci nekkee, des na ci làmb ji wala jeex nañ fi?
Xam nga nit moom booy wax da ngay wax sa diggante ak Yàlla quoi. Mu naan booy wax sa diggante, parce que mën naa la ne man depuis bu ma arrêté làmb, depuis ma arrêté bëri ba léegi, benn yoon rek laa mos a seetaan làmb.
Benn yoon nga mos a.
Benn yoon te Joal la sax, mooy làmb tabax si nam korité daaw jéeg, mooy bu ñu defee woon stade boobu rek laa ko seetaan. Làmb instant bi moo ko seetaanee, xam nga si TikTok laa koy seetaan, xam nga, ou bien ma gis nit ko publier daal.
Dëgg la. Mais tey Sénégal ñëpp yow moment bi ñuy am ci yow yaakaar ci nga jékki rek mel ni làmb daaf laa jénnale ku nga jékki rek teg làmb nee ñu naan Njool ren dina ñëw, bu déwénee ñu ni dina ñëw, ba affaire bi jaaree foofu rek continuer jeex tàkk. Lan moo waral nga bàyyi làmb te sa bàyyi làmb jotul?
Boo bëggee sax mun naa la si tegalaat beneen sax.
Ah, tegal ma ci la ma tegal rek mbokk internet yi jël ko.
Parce que gars yi dem na mu ne Reug Reug moo ma dawloo. Gars yi dem na mu ne Reug Reug moo ma dawloo. Mais
Non, yow doo ragal, yow doo kuy daw.
Mais du loolu. Xam nga gis nga li ngay dundee, li ngay sentir quoi. Boo demee ba sentir too ko rek benn instant boom yi nga bàyyi ko. Parce que nee naa la samay waajur bëgg ñu woon làmb. Mais man doonoon naa ko dundee tuuti quoi. Parce que daf ma doon jaral may entraîné wu di, xam nga, mu teel, xam nga, mu jaral ma lu bëri. Mais loolu bu ma demee ba gisatuma ko si man, boom yi ma bàyyi quoi. Parce que dem naa benn moment làmb jaratuma yenn entraînement yi, di jóg fajar di dem entraîné, xam nga.
Di dem salle yooyu yëpp. Te dëgg la tamit, làmb loo ko mënu mënu tamit, entraînement mooy jiitu.
Mooy tey.
Xam nga kon entraînement yooyu boo ko amatul tamit, vaut mieux nga arrêté ko rek mooy gën quoi.
Waaw, am na solo mbokku internet yi, yéen ñi doon wax ni Reug Reug moo ko dàq. Problème mu bàyyi bëre boobu muy wax noonu, noonu la demee. Yaay moo bëgguloon bëre te moom it man seetaan naa ko carrière am, newuloon mbër moo xamante ne nii dafa soo woon ci làmb à 100%. Daan na champion bu nekk nag, ndax loolu mën a bëreem moo ko ko mayoon ak fit ak jom ak fula, loolu la Yàlla defoon ci moom. Mais tey ñun bu ñu xoolee Fadiouth ni mu bindoo, nga xam ni biñ nee Manga jógee na fi, ñoom Blaise ñoo ñëw, ñoom Gokki, ñoom Malick Fadiouth, ñoom Remo, ñoom Henri Jëmboñ, ah ba wàcc si ñoom Ngot, ñoom Lamine Fall, ñoom Dabla, lépp day am relève, day am génération par génération. Mais après Ndiol añ su dem dem rek, lan moo tax defarul leen seen ginnaaw?
Waaw, question boobu tamit am na solo quoi. Xam nga bu nekkee ñun mën naa ngi dañoo tarbiwu. Te instant yi ñuy fooyee bëre boobu, ancien yi dañ fi bëri woon quoi. Ñu topp leen, ñoom tamit di ñu guider. Mais loolu la booy léegi amatul. Waaw, te booy de léegi tamit da ngay xool benn booy bu si amee benn final rek, foog na ne champion la léegi. Ba am na lu bëri loo xam ne bu ko waroon toppee si ancien sax du ko jéem. Parce que day wane ne man daal mën naa daal, bàyyi ma demal sama bopp. Te dama jàpp ne du noonu.
Dëgg la.
Man ay mbër yu bëri fii may nekk boy bu ndaw di contact ak ñoom. Ñooñu ñoo ma ëppoon doole 100 000 yoon. Mais comme bëgg naa ko, dama nekkoon seen ginnaaw di ko jéem. Xam nga ñu may jàngal nii la ak nale la. Loolu nag laa gis ne booy léegi amatuñ ko.
Moo fi manqué.
Moo fi manqué dëgg. Te ak tamit leneen tamit joué na si, parce que benn génération bi dañoo dem ba benn moment dem Dakar. Commencé dugg si écrit yi. Booy tamit ma jàpp ne amuñu ñu leen di guider. Loolu bokk na si lu gën a tardé làmb Joal Fadiouth léegi.
Lamb Joal Fadiouth, non, ñoo bokk jàngoro kay, Joal Fadiouth noonu la demee.
Waaw, loolu bokk na si lu ko gën a tardé quoi.
Mais tey Ndiol amul lu muy regretté comme toog ba si yàgg rek dégg ñu ne 10 millions le 10 wala le 5, ak yow Ndiol li nga mënoon ci bëre ak champion bi nga doonoon, bàyyi bëre te sa heure bàyyi bëre jotul, boo toogee ba dégg ñu teg 10 millions du la naqari?
Si pourtant damay toog di wax ne non, damay toog di wax ne génération bi, moment bi bu nekk moment bu may soog a débuté, kon kenn mënu ma tere làmb. Dama koy wax parce que dëgg la quoi, ñu ne dañuy ñaan Yàlla avancé.
Dëgg la.
Te moment bi ñu toll nii, ku si mun tuuti rek boo góorgóorloo avancé.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee instant yi li ñu siy teg si li ñuy teg si làmb léegi, ñun suñuy génération amuñu ko woon.
Déedéet.
Parce que ñun boo toogoon suñu génération, bu ñu tegoon 200 000 sax, xam nga xaalis la. Mise bu ñu tegoon mise 200 000, xaalis la.
Dëgg la.
Comprendre kon imagine instant yi mbër yi boo leen tegalee 1 million sax doo fa am ay doo bëri lay mbër.
Dëgg la.
Kon xam nga kon léegi làmb liggéey la. Loolu moo tax na ma ne la instant yi damay toog ne doo ne sama carrière bu tomboon moment bi, kon billaay xaw ma ndax nit dina ma mun a tere làmb.
Dëgg la.
Te làmb te gëm naa tamit moment boobu làmb dina ma jaral.
Dëgg la. Mais tey si sa biir carrière Ndiol, amoon na ay géew yoo xamante ni leeroon na ko ni heure bu foofu tëggee mbala ay dëkk yoo xamante ni ay dëkkam lañu woon, mu bokk ci histoire boo xamante ne nii moom jàpp na ko ni heure bu fa sampee béjjén Yàlla dina def dina am lu mu fa jëlee. Loolu amoon na si sa biir carrière?
Waaw, loolu dëgg la. Loolu moom am na. Parce que man boo xoolee bëriwuma nag lu ma bëri côté àll bi.
Ci àll bi.
Mais mun naa la citer la Mbasis. Mbasis bu suma fa daanu te lu ma fa bëree dama ko finaalu.
Dëgg la.
Benn rek laa si musa laa musa ñàkk te nekkul ñàkk sax. Ma dama machine nan la mbër non dama machine quoi. Turu mbër bi nag laa mën a tëla jàpp. Mais boobu rek laa fa jàpp ne boobu laa fa perte.
Dëgg la. Mais yi ci des yëpp da nga daan jël.
Li mu fi des dama ko doon jël.
Mais tey buñ daan xool yow ni nga daan duggee ci làmb ak ñàkk bagage yi nga daan indi, mos nga dugg ci làmb sentir ni tey jii maama ni dañ maa téye ba daa arbitre sifflé na daal mu mel ni li ma gis du ki ma war a bëreel, est-ce que loolu dal na la ci làmb?
Loolu nag mun naa dama koy dégg mbëri di ko wax. Nekkul dara loolu mun naa damay dégg mbëri di ko wax. Parce que man pour ma gënoon a bëri, il faut que mu ñëw jëlee comme à la légère quoi. Ma indi sama sër, xam nga, jëlee comme contact si lay gën a nekk à l'aise que ma ngemb. Kon loolu moo tax ma ne la Comme peut-être gars yi dinañ wax loolu bokk ou bien man bàyyiwuma si xel bokk.
Bàyyi ci xel.
Comme mbër bi jekku nañ ko tey ba nii la demee, nii la demee. Loolu moom wax dëgg Yàlla bàyyi doonu ma si woon bàyyi xel.
Dëgg la. Tey ñu xool beneen champion boo bokkaloon jamono tamit nag, ndeysaan, seen diggante daan neex lool, muy Mbisaan. Yow Mbisaan, seen diggante nan la daan demee?
Waaw, sport non.
Sangomar TV kii moom Mbisaan, yaakaar naa lu neex a ngi woon noonu de. Xanaa dinañu ci may ay anecdote yoo xamante ne nii ñun dinañ ci am luñ ci téye ko wax sa diggante ak Mbisaan Ndiol Ansu.
Waaw, xam nga dama toog ba benn moment, comme tere nañ ma làmb, ma siy foraatu, ma siy jéem, ma siy jéem, ma jékki-jékki jël samay bagage daw Dakar. Xam nga commencé nag xam nga taxaw da nekk Grand Yoff rek. Benn moment tamit Grand Yoff ñoo ngi fi doon coow, jékki-jékki Mbisaan feeñ. Xam nga mbër boo gis am ak ay supporters am. Loolu comme nit ki moom, xam nga booy daan mbërëm mënul neex.
Dëgg la.
Mënu du ko mus a neex. Mais Yàlla laa def tamit, xam nga sa bu ma sigee ak Mbisaan, Yàlla mbay ma ndam, xam nga. Mënul neex ay supporters te mënul neex Mbisaan.
Dëgg la.
Xam naa loolu moo nekkoon clan bi quoi.
Yéen ñaar ñaata yoon ngeen daje?
Waaw, maa ngi moom bëri nañ si la sept fois.
Nu mu demee, sept yi?
Waaw, sept yi moom 6-1 la.
Kon daal kooku yow yaay roi am.
Non, Yàlla moo doon dogal rek. Yàlla moo doon dogal rek quoi. Yàlla moo doon dogal ma koy daan.
Dëgg la, loolu am na solo parce que Mbisaan tamit ku ko daan ku nekk daan nga champion, te moom it daan na façon champion bu nekk. Kon làmb moom noonu la, da ngay daan kii, kii daan la rek. Mais tey tolluwaayu làmb, Ndiol Ansu, noo ko gisee fii làmb toll nii jamono bi?
Waaw, fii làmb toll instant yi moom jar naa xoolaat, jar naa xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que instant yi da ngay toll yenn grand frère yi sax, boo leen waxee waxu làmb ngeen ah mbër daal, man daal làmb jaraltuma. Waaw, mais la ma waral loolu. La gars yi war a loolu la war a loolu la ñëpp war a gestu.
Waaw, loolu lañ lay laaj nag, lan moo waral léegi làmb jaralatul kenn? Ñun gisatuñu sax waa Fadiouth buy seetaane làmb boog d'abord. Te bu njëkk am na sama xarit boo xam ni du ma koy fàtte di ko tudd, muy Mabdou Tall, daf ma doon wax ne ma ñetti supporter waa Fadiouth buñ ñëwee ci làmb rek, waa Joal yëpp ñëw, waa Fadiouth yi ñoom ñooy gagné, ndax boobu waa Fadiouth yi dañ mën a supporter te fu ngeen dem ñu topp seen ginnaaw. Mais léegi dañ gis kenn buuseetul, kenn génnatul. Lan moo waral loolu?
Non, xam nga man dama gis ne boo da booy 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 dem stade, am na ku la fay yóbbu. Man si lu sama gëm-gëm nag laay wax quoi.
Dëgg la.
Man bu ma naroon dem seetaan ngi làmb pare, damay jàpp ne man mbër bi laay dem supporter ji. Mais nag booy dem stade te gisoo mbër bi nga war a supporter ji, mais boobu yow nga toog.
Doo sawar ci dem.
Doo sawar ci dem.
Dëgg la.
Noonu la.
Dëgg la, loolu am na solo. Mais tey Ndiol, ah, def nga làmb, def nga ci làmb lu nekk, sa carrière macha Allah lépp rafet na. Tey nag bari na ñoo xamante ni nii ay ancien gloire lañ, am baat bu rëy a rëy rëy ci biir làmb ji. Tey yow làmb ji, lan nga jàpp ni war nañ ko cee yokk ak lan nga jàpp ni war nañ ko cee wàññi? Lan moo la ci gën a neex ak lan moo la ci gën a naxari?
Man moom ci lu ma si gën a ci lu ma si nakari laay njëkk a wax mooy nañ xoolaat arbitrage ak nan laa ko mën a expliquer sax, comme lu ñu posé si làmb quoi, si côté arbitrage. Parce que da ngay seetlu, man mënu ma comprendre si bëre nga def action comme ou bien nga buub nit ki. Xam nga mu arrière door la tànk, nga génn, nga ñëw arbitre jox la avertissement. Man loolu mënu ma ko comprendre, xam nga. Te boo xoolee tamit nit ki def action. Nit ku def action, mais am na noo xam ne nit ki bu défendre. Mais il faut nga bouger.
Dëgg la.
Il faut nga arrière.
Dëgg la.
Comprendre te man dama jàppaan tamit bu nekkee poids lourd. Poids lourd pour nga mun a bëree ak moom, il faut nga déplacé wu.
Dëgg la.
Te boo déplacé wu quelques secondes, arbitre arrêté.
Jox la avertissement.
Jox la avertissement. Mais nan ngay daanee ponkal?
Du sotti.
Non, du sotti.
Déedéet.
Parce que dama jàpp ne ñun doonoon nañ bëreeg ponkal. Mais pour ñu daanoon ponkal, dañ koy yóbbu, dañ koy vider ci condition. Parce que moment yooyu dañ doon bëri, dañ mënoon na la may benn 20 minutes. Boo xam ne da nga bëree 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 bëri ba moment bu la Yàlla di may ndam. Mais loolu amatul. 5 minutes. 5 minutes, ponkal bu taxawee ne doo ma daan si 5 minutes, noo koy daanee?
Du yomb.
Kon instant yi damay jàpp ne may ñu mbër yu ndaw yi sens.
Dëgg la.
Man loolu daal nekk na si loo xam ne daal metti na ma trop ou bien taxaw fan laa ko mën a jooyee.
Fii nga koy jooyee, Sangomar TV nga koy jooyee.
Maa ngi koy jooyee fii.
Pour rien que arbitre mun a sóoraale waat loolu quoi, surtout waa CNG. Ñi nga xam ne ñoom ñooy teg seen charte yi. Il faut que ñu xoolaat loolu bu baax a baax.
Dëgg la, loolu leer na, am na solo. Waa CNG dinañ ko suivre ndax yaakaar naa Sangomar TV moom mi ngi fépp te ñëpp a koy bàyyee xel. Noonu la demee. Ah, waa Ndiol, temps bi mi ngi xëccu jëm ci jeex. Tey jii moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop parce que yombul te xam naa ne gis la it yombul ndax bàyyi woo làmb rek di taxawaalu wala nga bàyyi làmb di tëdd di nelaw. Voilà, yaa ngi bàyyi làmb nekk ci sa li yëngu di nekk ci li nga xamante ne nii moom moo yor sa kër, yor sa njaboot. Ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla nag nga am ci lu kawe sa njort. Looy tàggoo mbokk yi nga xamante ne nii ñu ngi lay seetaan di suivre Sangomar TV, fogole séeréer?
Waaw, o fogole seereer, maxey gidma nuun nuno fop to ziare a nuun to jega mbekte no chaine feke dabiidaxama xaye. Content teen trop parce que a jega wana ndamta Ta Ndiol, Ta Ndiol tam o Ndiol a mo'u. Xaye koy fogaame nu capter anga Sangomar TV xanu nan mayu, comprendre na carrière um. Begaam nak yaam moofi'aam fo wiin we laya Ndiol feke depuis ya te waasna njom o leŋ ga'ateeran. O Ndiol nak oxey waasaam njom mais taxee tamit maxey sentir an daal bo me refna. Peut etre o daaw tax bo jegatiim o daaw yaam bouger ta reta fuut ka njom. Xam nga content nam trop no chaine feke dabiidaxama daal to jegaam teen mbekte.
Am na solo. Li ma la ciy dollil nag mooy des fois bu la ko temps bi mayetee del wàcc nag fee Iba Mar wala ay Adrien Senghor, foofu say géew la te nit ñi dañ la bëgg. Te raar bi nii day xaw a compliqué des fois ndax nit ñi dañuy wër di laajte di laajte te da ngeen di jékki bàyyi rek kenn dootu leen gis. Te dafa am ñoo xamante ne nii ñun ak yéen ak ñoom yéen a àndoon, ngeen leen di bégal. Ñooñu nag bu ngeen demee ba tekki seen i ngemb jar na mënoo wër di nemmeeku ñëpp nag, mais nag nga ñëwaat ñu gisaat image bi kontaan. Loolu daf bokk na ci li nga xamante ne nii daal day dundal xolu amateur. Noonu la demee. Lii daal lañ leen indiloon Sangomar TV. Ah, li ma leen waxoon rek, Fadiouth moom mënoo fee dugg ci wàllu làmb rek yem ci benn kër génn, loolu moom mënul nekk ndax dëkk la boo xamante ne nii dëkku cosaan la. Ndax ku ni Manga 2 ni Pa Robert lim ancien yi fi nekk yëpp, wax dëgg Yàlla boo ko naree lim sax doo fi jógee. Loolu la leen Yàlla may. Mais nag waa Fadiouth, formé waat leen xale yi, formé waat leen ay Ndiol Ansu, formé waat ay Papis Général, formé waat ay Mamady Ndiaye, ay Ongot. War ngeen leen a formé waat ndax dëkk bi boo tuddee làmb te tuddoo ko rek day xaw a doy waar quoi. Noonu la demee. Mais ñi ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di kontaan ci Sangomar TV comme noonu ñu koy waxee rek, di bëggee Thiaré Sarr. Thiaré Sarr, yow laa may nag émission Ndiol Ansu bi, ancien gloire nga comme moom. Voilà, wasaareel ma ko ci biir groupe bi yëpp nag. Merci beaucoup, njoko njal.